Maa lay siyaare, borom li Sénégal TV.
Gaston Production, maa lay ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi fi rek, sant.
Mais namm nañ la de, foo nekkoon?
Waaw, maa ngi si biir dëkk bi de, maa ngi fi rek di daw rek di wër xaalis.
Est-ce que da nga doon noppalu?
Waaw, léeg-léeg par dama jëloon congé nag, waaw, mais macha Allah waaw.
Naka li Sénégal TV?
Waaw, ñuy góorgóorlu, ah, xale yi ay jàmbaar lañu, ñoom ceer ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ak sunu monteurs yi. Donc loolu rek la rek sur le terrain am ay waxtaan yu neex, gars yi dañ koy bëgg, waaw.
Dama jëli Sa Thiès ak Reug Reug, yaakaar naa ne publier nañ ko, ñu bëri seetaan nañ ko. Nan nga leen gisee?
Lu ma gisee, dama gis ni kenn ku nekk dafa gëm ni moo man, moo ëpp doole sa adversaire am, moo dàq bëree, moo gën a nekk ci état. Loolu soo ko gisee, ça veut dire que ñaari champion yooyu lu ñu bokk dafa bëree. Dañoo bokk presque seen taille bi benn la, seen doole, seen poids de forme dëggantaan, seen poids de forme 120 kilos la. Buñ ci liggéeyee bëgg am 150, 140 kilos, mun nañ ko am, comme buñ ci liggéeyee mun pour am 130 kilos, mun nañ ko am, mais seen poids de forme ñoom ñaar 120 kilos la. Ñu liggéey ci combat bi, nekk combat capital bi nga xamante combat à ne pas perdre, surtout pour Sa Thiès, parce que deux fois combat de déclenchement VIP ñàkk na ko, contre Malick Niang en 2012, contre Boy Niang mars 2000 2018. Combat bi mu ñëw ni moment bi nga xamante ni grand frère am Balla Gaye 2 dafa commencé am tolof tolof, muy wane ay signe de fin de carrière. Sa Thiès des ci famille Double Less pour li nga xamante ne mooy héritage bi mu perpétuer ko. Yaakaar naa ni combat capital la ci moom. Reug Reug, li mu def ci lutte sans frappe, li mu def ci MMA côté Thiaroye, ñu yaakaar ci moom pour nag mu nekk le premier roi des arènes ci Thiaroye, mu may ko lébu yi, mu may ko waa Thiaroye. Nekk champion bu am ay qualité, champion bu mën a bëree, bu jàppee rek ba dëgër day def action. Mais combat la bi nga xamante ni yaakaar naa ne amateur yi dinañ ci am satisfaction totale, dinañ ambiance, dinañ mobiliser, dinañ wane bëree bu rafet.
Combat bi, bëre bi, kan la gën a arrangé?
Ñoom ñëpp. Xam nga dañuy fàtte ni Sa Thiès bëreekat la, mbapat na ba taay. Man Sa Thiès bu ma koy njëkk a xam, 72 heures de Mbaye Guèye laa ko xamee woon. Bi ma ñëwee di couvrir en 2009 xaw ma 2008, di couvrir 70 heures de Mbaye Guèye, ñoom Naar Touré, ñoom ñëpp bokkoon ci. Naar Touré sax moo ko gagné woon. Mais dëgg ñi naan ki doomu Double Less la, rakku Balla Gaye la. Ma seetaat ko, gis ni bërekat la. Le lendemain ma koy war fu nekk pour jël ko interview, génnee ko sunu lamb. Ñu ne ma Sa Thiès dem na ay mbapat ay côté Sokone, ndoom mbër bu mbapat la, mun na bëre. Mais bu muy arrêté mbapat, fekk na Reug Reug commencé mbapat. Reug Reug amul combat bu ma raté depuis premier combat am ba dernier combat am yëpp seetaan naa ko. Bi ko sëñ Modou Niang di génnee lamb banlieue bi muy bëree Clinton, stade municipal Parcelles Assainies, ba muy gagné après recours, yëpp fekkee nañ ko. Mais mbër bu màgg la si côté doole, dafa màgg si côté bëree, màgg si côté xel, màgg si côté confiance. Donc combat la bi nga xamante ni donte Sa Thiès am na ay qualité, mais Reug Reug mooy favori si combat bi. Mais Reug Reug mooy favori si combat bi. Li mu wanee la ak parcours bi mu def la, amagul défaite. Sa Thiès mën na daan, mais c'est un challenge pour man ci combat bi. Il faut mu liggéey liggéey bu metti, contact contact bu metti, indi doole bu wóor pour mën a créer la surprise, parce que am na ay qualité pour daan Reug Reug. Mais Reug Reug fu mu toll nii, état d'esprit bu mu am, confiance la. Confiance dafa baax ci mbër. Mbër bu wóoloo boppam rek, loolu kese ndam la. Mbër bu dutee ay qualité am rek, loolu signe de défaite la. Donc bu Sa Thiès gëmee ni moo man, mu jëfee ko ci entraînement, jëfee ko ci préparation, jëfee ko ci enceinte bi, war na mën a créer surprise. Mais combat la bi nga xamante ni pour man, ku ci daanu yërëm naa la, ku ci daanu dina compliqué ci yow.
En tant que doyen bu ñu jiitu ci làmb, ñu rafetlu sa liggéey lool, macha Allah. Nan nga gisee promoteur bi ko tëgg?
Ñun dañoo fekk làmb Gaston Mbengue mu dugg ci làmb en 91 avec Ndiambour. 92 la commencé carrément Gaston Production.
Mais 91 la commencé boobu mu def coproduction ak Njàmbur bu Louga. 92 la créé structure bi. Mu doon ki nga xamante ne ñu tuddee ko le Don King. Il n'a plus rien à prouver, Gaston Mbengue. Bu muy waaj a pare après 20 ans de carrière, doomam Makan ñëw, mu teg ko si yoon, teg ko si yoon, teg ko si confiance. Makan indi beneen touche bu bees, touche de jàmm santé ak acteurs yi. Xam nga papam ndeysaan na doon xuloo rek, mais Gaston moom, Makan, il est trop social, il est très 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 compréhensif, très ouvert. Merci. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ni fi mu teg tànkam foofu la. Il a tout côté de son papa, te mu ngi réciter leçon yi. Yaakaar naa ne bu papam yemoon dina ko yëkkati ba ci kaw a kaw. Yaakaar naa ne tey di ko féliciter si combat Boy Niang Modou Lo bi mu décroché. Ñëpp bëggoon combat boobu. Donc ça veut dire que am na flair combat bi nga xamante ni combat amateur la, am na flair combat bi nga xamante ne sponsor yi dañ koy soxla, sponsor yi bëgg nañ ko. Vraiment chapeau à lui, di ko ñaanal jàmm, lépp lu mu sumb si carrière am, combat bépp combat bu fi indi amateur yi mu doon combat à succès, mu organiser ko si jàmm, mu jeex si jàmm. Te yaakaar naa ni bu soobee Yàlla noonu lay demee. Di gën a woo sponsor yi ñu kenn ko accompagner, parce que xale bu am ambition la, xale bu am ay idées novatrice la. Yaakaar naa ni vraiment fu mu teg tànkom ñun ñëpp kontaan nañ ci.
Bég naa si yow.
Maa gën a kontaan, Modou Anta, di la jaajëfal si liggéey bi. Liggéey bu rafetee rek day rafet, ñëpp a koy comprendre, ñëpp a xam ne liggéey bu rafet la, te yaa ngi son yu baax, di la féliciter yooyu it.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.